Promouvoir lu mu mën a doon, Mak TV ca gaaw. Leer na, seeni mbir leer na. Waa Mak TV yëngal nañu Sénégal. Bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul. Man Alpha Dieng maa ngi Mak TV.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Saliou, ñu ngi lay nuyu. Saliou, tey ñu gis ne si soirée Tarba Mbaye, tey lan mooy waral sa présence?
Waaw, mais avant tout sax may siyaar Xaadim, sama xarit la, sama lépp la. Yàgg na moom di ànd ak sama baay la. Loolu démb la, du tey. Loolu waral sama teewaay.
Tey ban impression ngay am par rapport à prestation bi muy def?
Waaw, nice, màgg na, màgg na. Xam nga, y a pas d'âge pour être musicien. Bu ko déggee ni mooy xam naa ni ñor na.
Tey ñu gis ne ñu bari dañ naan nouvelle génération bi ñoo yàq showbiz. Tey loolu loo si gis?
Waaw, am na ñu koy yàq, waaye mënuñu koo yàq. Seen bopp la ñuy yàq. Nit wax na lu ko ci doomu aadama, balaa ngaa wax li ngay wax, da ko xalaat bu baax. Mën nga wax loo xam ni wala ñëpp di jaaree bàyyi la ko fa. Mën nga wax loo xam ni wala ñëpp di jaaree jàpp la ko fa. Sound compétition mu ne mën nga sound te doo yàqal kenn. Ñi ñaan amul njëriñ. Bu leen siis, bu leen ñaan, bu saaga. Nee na kañaan dafay def doomu jaan màtt la. Ñi ñaan baaxul, soxor baaxul.
Tey ñu constaté benn rivalité bu am si entre artiste. Yow en tant que animateur, ban message ngay lancé, ban gis-gis nga si am?
Xale yi dañu jox cër mag yi, mag ñi yërëm gone yi. Musique sénégalaise ñoo ko war a jël yóbbu mais bu ñu géeree seen biir, affaire bi du dox nu muy doxee. Tey jii ñoom Youssou Ndour ñoo leen dàq way 100 000 yoon, ñoom Baaba Maal ñoo leen dàq way 100 000 yoon, Thione Seck moo dàq way ñi ñëpp 100 000 yoon. Mais yenn yi jaru ko fi. Ku ne nit ki boo ko bëggee, bu ko ñëpp doon saaga it, du tax da nga koy bëgg. Munoo ko yàq, munoo yàqal kenn, sa bopp rek ngay yàqal. Créer sa bopp ay noonte jaru ko. Munoo yàq kenn, nga munul yàqal ki bëgg Saliou Khoulé. Bu ko Saliou Khoulé saaga woon sax, day Saliou Khoulé la bëgg. Yow saaga na la ñi la bëgg rek. Boo tëggee soirée, ñi la bëgg ñooy ñëw. Munoo forcer nit ki ba nit ku la bëggul ñëw sa soirée. Xanaa mu ñëw xool nii rek. Mais ñi la bëgg, bëgg nañ la ba pare. Nañu gëm Yàlla, lii day jeex léegi. Bisa ngi ñëw, doo mën dara. Lii dara doo ko mën, ci suuf lañ lay tëral. Doo mën dara. Nañu yéenante jàmm bu ñu bëggee sound bi dox. Lii kenn moomu ko de, kenn moomu ko. Ku mu neex na nga way, mais nañ ko teg ci yoon.
Si loolu sax laay dem, pourquoi ñu bëgg ko def làmb?
Mais lii affaire de koñ la sax léegi, nawetaan la nga naan ma làmb. Léegi affaire de nawetaan lañ ko bëgg def te du loolu. Ñu leen dàq waye ngi fi, coow jibul, dañ ko rafetal. Dara dafa am yoo xam ne après ngay xam ni yow def nga lu ñaaw. Boo demee ba ñu tegaalaat la vidéo yi, si ngay xamee ni juum nga. Te nañu moytu, mën na bañ a nekk sax artiste yi seen biir, mais ñi ànd ak ñoom ñoo indi problème bi. Ay nag yaa ay ñoo indi problème yëpp.
Ñu ngi lay remercier.
Waaye kontaan naa, El Hadj. Merci beaucoup, di leen remercier bu baax.
Waa Mak TV, man Alpha Dieng ñoom laay seetaan. Soo bëggee jaay, demal Mak TV, buñ ko wanee léppay jaar. Soo bëggee promouvoir lu mu mën a doon, Mak TV ca gaaw. Leer na, seeni mbir leer na. Waa Mak TV yëngal nañu Sénégal. Bi ñu ñëwee ba tey kenn jaaxleetul. Man Alpha Dieng maa ngi Mak TV.